Bi muy Kër Massar village, ah, naka nga gisee li nga xamante moom moo am ci fii tey?
Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di ko rafetlu rek, parce que vraiment li ñu muy wax mooy am tribunal moom day tranché, te bu tranché rek noonoo am. Mais maison de la justice moom dafay jubale, dañuy waxtaan, bu ñu fa génnee tamit ay xarit la ñuy doon. Vraiment ñu ngi sant lépp, te li ñu ko def nii dafa am solo, place bi ñu ko def dafa placé. Yàlla na Yàlla doole jàppale. Mais vraiment kontaan nañu, waa Kër Massar moom amuñu leen wax loolu, kontaan di remercier monsieur le président de la République ak ministre de la justice. Vraiment yàlla na Yàlla doole institution yëpp ñëw fii Kër Massar.
Kër Massar di màgg, di màgg, di màgg ba léegi ne nekk na département, nekk na ñaari commune. Yéen ngeen nekk ñi nga xam te ñooy ne njëkk fii daanaka si Kër Massar. Ndax ngeen dundee li nga xamante moom mooy màggaay Kër Massar ak les infrastructures yi nga xam te ñu ngi installé wu de plus en plus?
Waaw, infrastructure moom vraiment je crois que ki li ministre wax léegi nee na yëpp dina ñëw. Li ñu koy dundee mooy sant, parce que vraiment lu ko fekkee lii moom amuñu leen lu ñuy wax loolu, sant monsieur le président de la République. Vraiment infrastructure yi moom bu ñëwee rek dina dëkk bi dina gën a naat, parce que Kër Massar dafa gaaw a màgg te dëkk bu am ñaan la. Yal na Yàlla matali rek.
Kër Massar nekkoon village, commune, tey ba nekk département, ba ñuy indi ay maison de justice, ba tey ñuy wax waxi kër tribunal départemental. Tey yow en tant que jaraaf ak dignitaire Kër Massar, naka nga gisee évolution Kër Massar ak naka nga?
Xam nga, li may rafetlu mooy di leen nuyu d'abord, comme ni ko sama frère bi waxee, président comité bi Seni Pathé. Fii ñu taxaw tey, bu ñu fàttalikoo, moo nekkoon tool docteur Sall, Papu Amadou Sall, te ñu koy wax Diallo Picc, avocat. Vieux docteur Sall moo moomoon fii. Bi mu fi jógee, ñu jox ko Diallo Picc. Fii ñu jàkkaarloo moo nekkoon tool Pape Gueye Sarr, Amadou Diop Sylla ak benn naar bu ñuy wax Kazan. Boo fa jógee ngay door dem tool Ablaye Wade. Kon lii mag ñi ñoo ko liggéeyal, bàyyi ko fi. Yàlla na dina leen ñaanal Yàlla, leen Yàlla xare àjjana. Maison de justice bi ñu inauguré tey, Kër Massar ko moom, keneen moomu ko. Liñ fi wax aussi mooy bu ñu paree ñu utal ñu tribunal départemental, tribunal départemental. Kon dañu gërëm président de la République si lii, di profité ci occasion bi di gërëm Omar Gueye ci CRD bi ñu defoon keroog. Te Omar Gueye nag daf Sangalkam la nekk, mais dafa mel ni Kër Massar la dëkk, ndax ñun xam nañ si dara ci inondation yi. Kon ñu ngi profité ci occasion bi di gërëm le ministre Omar Gueye, parce que li ko président dénk mérité na ko. Ñun nag fii ñu fi taxaw ñëpp Kër Massar lañ juddoo, dëkk fi, yaroo fi. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Yéen tamit ñu ngi leen di wax rek ne leen lépp loo xamee ne Kër Massar xewle na ko, bu leen xaar ko leen woo, ñëw leen ngeen informer population yi, juste et vrai.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy sant bu baax, dañuy sant bu baax, rawatina ñun ñi taxaw fii. Dañuy sant bu baax ndax sunu bàyyi la woon ak sunu bàjjen yi ak sunu maam yi fii, macha Allah. Kon bu ndemee ba toll fii tey, dañ koy sant Yàlla bu baax, ndax lii moo rafet na trop. Ndax li tax mu rafet, maison justice dafay indi jàmm ci gox, ndax maison justice koo fi indi nga xam ne ba ngay dugg fii ngeen di ñëw yéen a ngi rayante, yaakaar Yàlla mën na bu ngeen dee génn fekk da ngeen di nekk ay xarit, ànd lëngoo dem, parce que fii dañuy waxtaan ci l'amiable. Mais dañuy médiation la, maanaam médiation la. Bu ñu rayoon rayante woon sax, buñ toogee mais ci médiation la, toog waxtaan ba nga xamante ne bu ñuy génn fii mën nañu lëngante dem. Bon, te fii dëgg la, sunu dëkk bi jekki-jekki na rek màgg, macha Allah, toll nii tey, mais ñun ñëpp benn buum la ñu woon ci sunu parents yi. Ah, macha Allah, comme ni ko jaraaf waxee léegi, fii ku ne xam ne sam sunu moomeeli papa yi la woon. Kon sunu papa yi buñ ñu xeexalee lii lépp, ñun ñii tey waruñoo mujjee puso bi mu réer. Dañ ci war a, moom laax sama grand léegi Sini Pathé, dañ ci war a intégré wu bu baax a baax, macha Allah, feeñ ci bu baax a baax, ndax nag sunu góor ñu baax ñooñu tëdduñu woon di nelaw. Te tey ku leen yeewoonte ni leen Kër Massar nii la mel, du leen bett. Te ñun tam aussi gis naa seen taxawaay boo xam ne bii ñoom bu ñu yeewoonte duñ defaraat seen toogaay ju am solo la. Maison justice nag nekk na loo xamante kon ma ko joxee ci njëlbeen bi rek, képp koo xamante ne kii ñëw nga fii nga ànd ak nit, même bu fekkoonte ne bii def ngeen lu ne rayante sax, bu ngeen ñëwee su ngeen dee génn mën ngeen lënga demandoo. Moo gën, moo ñu gënal daal presque dem tribunal ak dem yeneen structures yi. Nekk na loo xamante ne li gënaluñu, maison justice moo ñu gënal. Kon li nga xamante ni moo tax tey Yàlla jox ñu ko, ndax Yàlla moo nu ko jox nag ci barke góor ñu baax ñi, ci barke yonent bi, barke góor ñu baax ñi ak sama càmm yi taxaw. Nanu góorgóorlu ba nga xamante ne bi dañ ko jàpp bu baax, téye ko, parce que tam du médiateur yi nekk ci biir ñu wax yore liggéey bi. Il faut ñu jàppale leen aussi ñun population Kër Massar, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo fi juddoo, ñoo fi juddoo. Mais remercier sama frère yi bu baax a baax a baax, ñoom itam taxaw nañu Kër Massar, ndax lu nekk ñu nga ca. Lépp loo xam day delloo gox bi gannaaw, dañuy bañ, dañuy taxaw bañ, ay bañkat lañu. Man loolu rek, man ku ma xam-xam ne man seen rakk laa, seen jigéen laa, mais nag bañkat laa. Moo tax man bi ñu taxawee seen taxawaay daf may neex.
Waaw, ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñu jàppale leen, jàppale population Kër Massar, jàppale ñëpp ba nga xamante ne incha Allah rabbi liggéey bi da jëm ci kanam, macha Allah.